Salaamaaleykum, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man seen mbokk Khadija fii ci Mihas. Maa ngi leen di présenter beneen vidéo, di leen nuyu bu baax mbokk yi, di leen sargal, di kontaan ci like yi, di kontaan ci abonnement yi yëpp. Macha Allah, maa ngi gis mi ngi suubee. Loolu la nag, kontaan naa nag yéen ñëpp, maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di leen xamal ne ooy dama leen tey dama leen indil benn supp bu ñuy wax supp xariira. Supp xariira supp naar la, xeetu supp naar la, waaye yi ciy ànd moom moo am solo, yi muy boole, maanaam yi muy ingrédients yi nga xamante ni si moo koy togg. Lu simple la, togg jaboot la. Balaa may commencé nag, damay njëkk a nuyu sama njaboot ga ca Saragossa, macha Allah, sama xale yooyu, ñoom Xawa ak Sumaya, Khadija, Mariam, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di gis na nag yéen a ngi topp affaire yi, waaye itam léegi itam ma ñëw incha Allah seet si leen seen tante Ndeye Khady, Khadija, moom turu Khadija bi lañ gën a xam. So xale yi, Sumaya, ñoom Hawa, maa ngi leen di indil tey suppu xariira. Bu ngeen ko toggee na ngeen ma wax nag naka ngeen ko toggee yéen, dégg nga? Voilà, tey dama leen di wan ingrédients yi nga xam ne moom laa koy toggee. Voilà, li ci ëpp solo mooy garbanzo. Garbanzo bi nga xam ne moom dañ koy baxal ba mu egg à part, def ci tuuti xorom, teg ko à part. Ak lanteexa. Lanteexa moom mooy lantine ci olof, lantine, voilà. Ak lan? Pechuga de pollo, pechuga wu ganaar, maanaam dënnu ganaar. Waaw, am nañ fii suñu soble ak suñu tomate fraîche. Dañ ci def tomate fraîche, dañ ci def tomate bii nga xam ne tomate frite la, dañ ko frité ba pare. Yaa ngi dégg, comme genre bi aussi yëpp dana baax. Yaa ngi dégg, dañu am suñu laaj fële, ñu ngi fi am suñu apio. Apio mooy lii. Waaw, tey dama ci kii raxas ko ba mu apio luy xaw a jafee raxas la nag, mais danga koy dindi, sóob ko ci ndox mi, raxas ko ba mu set wecc, nga teg ko. Am nañ suñu tomate kii bi, tomate Sénégal bi, yaa ngi dégg. Am aussi suñu xorom, salt. Waaw, am suñu miklaar bii nga xam ne miklaar noonu ko léegi, comme sempre man du falta ci sama waañ, moom mooy korkom, fëlfël ahmar, fëlfël aswad ak kamoon. Yii boo koy xool ci olof moom mooy nekk poobar, kamoon. Kamoon moom wax dëgg Yàlla mënuma ko wax ci olof parce que sungufu naar la bu neex ci togg, du jóg ci kii bi. Li ma leen di wax, man samay togg daanaka day mixé affaire naar wolof, ndax loolu la Yàlla dogal. Donc ak korkom, korkom ñi ngi koy wax defe naa kurkum ci anglais. Am na lu ñuy wax fulful ahmar, lii du bëri nag, fulful ahmar ba tey ji tuuti laa ci def. Am na lu ñuy wax suñu vermicelle, ci dernière phase bi ci lay dem. Waaw, dañu am tamit suñu tuuti farine, après moom lañ koy laaxe, dañ koy laaxe farine. Yaa ngi dégg, kon loolu mooy waral mu nekk kii bi. Mën naa sax teg léegi farine bi, comme ça ñu xamandoo ingrédients yëpp, li ciy demandoo lan la ci début bi. Waaw, léegi supp la rek, comme supp normal. Léegi lii mooy bagage yi nga xam ne moo ciy dem, mooy farine. Farine bi daanaka moog lii ñooy bokk demandoo. Bu kii bi paree, bu supp bi paree ba dem egg ci pare presque ay 5 minutes, 10 minutes yooyu mu des, ci la ñuy defar yii, ci lay dugg si. Mais lii daal moo koy combiner. Léegi comme supp la, dañuy teg suñu ndox ba mu baax. Comme d'habitude, dama bëgg genre togg yi, bu dee demee nii, man may mën a am fu ma kii, may am cin yu mag nii. Léegi genre cin yi bu ma ko amee, teg ko ba mu baax, ci lay mën a gis sama bopp bu baax a baax a baax daal. Yaa ngi dégg. Léegi xam nga amoon nañ fi lanteexa, mën nañ yokkaat tuuti gaz bi. Lanteexa bi kenn baxalu ko moom, parce que comme day ñor, dafa gaaw a ñor ci kii bi, nii rek nga koy def, sotti ci. Voilà, boo xoolee supp bi ndox laa def nii. Ndox mi boo ko defee ba mu egg, jël sa lanteexa def ci, daal di jógaat jël sa soble nag, commencé dagg. Léegi boo ci dugalee lanteexa bi rek, tëjal, def nii. Voilà, daal di commencé nag dagg sa soble.
Xam nga, comme ni ma leen ko waxee rek, soble bi moom day sew, day nekk soble bu sew parce que dafa war a ñor ànd ak kii bi. Yaa ngi dégg? Léegi soble bi bu jàllee nag, nga dagg sa apio. Gis nga ni ma koy dagg ni, dagg yu sew ruuj laa koy def. Waa sama mbokk yi, ba tey xarit yi, nuyu leen bu baax a baax, di leen ziyaar nag. Ah, fu ma toll, gis nga ñu ngi nii di dagg suñu apio. Dagg nañ soble bi ba pare. Léegi apio bi moom, pour mu normal, danga koy dagg-dagg yu sew. Ngay wax dangay jaarale kii bi fii nii, ah, di ko dagg ndànk nii. Moom dafa am xet bu neex bu nga xam ne daanaka moom mooy base supp bi. Moom mooy base supp bi. Boo ko daggee ba mu egg nii rek, nga daal di boole yi nga dagg yépp. Bale mi ngi noonu. Gis nga, comme dagg nañ ko nii ba mu sew ruuj, moom moo lantiixaa bi ñooy teel a duggandoo. Voilà, dagg nañ suñu apio, mi ngi nii, ñu ngi koy def ci biir, def ko ci biir oja supp bi. Dagg nañ suñu soble, gisoo, dagg nañ ko moom tamit dagg bu sew. Yi yëpp day seey, moo tax ñu ko ciy teel a def. Xariira loolu mooy baatu soie, maanaam lu nooy lay doon. Bu paree day nooy nepp. Ñu jël suñu peccu gàppoojoo bi, gis nga niñ ko defoon na, mooy dënnu ganaar bi, daggate ko ay dagg yu carré nii yu sew, dugal ci. Voilà, daal di ko ci roof ndànk. Moom tamit day teel a dugg parce que bu paree yëpp day nooy daal, dégg nga. Léegi buñ paree, am nañ fii suñu tamaate bii nii, dañ ko ciy teel a def moom it. Moom daal soob ci rek la. Ah, daal di jël suñu laaj bi. Am nañ fii ay poudre yu nga xam ne moom lañ boole woon, muy korkom, fëlfël ahmar, fëlfël ahmar, fëlfël aswad ak kamun, ñu boole ko yépp def ci. Ba am nañ suñu xorom. Voilà, xorom bi dañ koy natt rek léegi, moom da ciy teel a dem sax parce que dafay saf xorom. Benn tuuti rek lu yem ak beneen genn wàllu kudd, muy benn kudd bu mag. Voilà, ñu am suñu laaj bi nga xamante ni que sii nag moom lañ def nii, ñun moom lañ dëbb ba mu nooy. Laaj boobu noonu mi ngi nii, biñ ko dëbbee ba mu nooy, laaj bi dañ ko ciy def benn kuddu laaj, maanaam kuddu nokkos bu nga xamante ni que si defar nañ ko ak ay poivron yëpp ba mu kii, mooy laaj bi daal. Léegi ñu am suñu tamaate bu nga xamante ni que bii rek, bàyyi ko nag muy bax nag bu baax, genre tamaate yi nga xamante ni que si.